جد بلطف يا إلهي من له زاد قليل.
Waxuma bu kenn topp sëriñ, waaye sëriñ bi ni moo lay delloo ci Yàlla. Waaye kañ la lay delloo ci Yàlla? Bi ñu la ëmbee ba jur la ba pare. Teral leen seen waajur, teral leen seeni waajur. Aljana ji ngay wuti Tiwaawan wala nga di ko wuti Tuubaa, mu ngi ci biir gu ndey. Daan ummahat ku ko wax? Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye bëgg di toroxal sa yaay, waaye yaay, yaay, ku koy def sa àdduna du jag, sa àllaaxira du jag. Donte ne du jullit, bu ko topp ci pas-pasam. Wa in jahadaka ala an tushrika bima laysa laka bi ilmun, bu boobaa fala tuti'huma, waaye wa saaxibhuma fi dunya maarufa. Mais mbokk yi, Sénégal li ko dal kenn xam ko, kenn xam ko. Xoolal Seydina Muhammad foofu, bu ma ko topp, nee naa leen bu ma ko toppee du ma noppi. Ah, Seydina Muhammad, benn xale ko toppee Màkk, musta manqué ginnaaw rasulillahi benn yoon, benn yoon, ba ànd ak moom Madina. Benn bis mu julli gee ci ginnaaw Seydina Muhammad, def naa filaam yëpp, tàllal rasulillahi loxo, dellu këram. Bi muy dugg si kër gi, mu dajeeg yaay ji ci buntu bi. Au lieu mu bàyyi yaay ji génn, mu tàncaloog moom. Yàlla rocci la woon ci dënn ba yëpp ba mu set, bàyyeelu ko dara. Xale bi xëy jàpp ba fajar ba pare ba wax ashhadu an laa ilaha illallah, dara sottiwul, te musta manqué ci ginnaaw rasulillahi. Yow nga topp sëriñ fii rek ba topp. Bi nga xamee ni loolu am na, booba jàkk am na njëriñ. Li tax ñu daje kenn mënu ko wax. Sawwu yéen ilimaan yi, sawwu waxidu kalimatakum allifu. Est-ce que mu ngi fi? Ku julli fëgg say dàll. Moo tax Sénégal, malgré 14 millions yi, 13 millions, il faut faire sondé sondé sur noonu wala. Fooy takke sëy? Foo koy tase? Fooy jullee néew? Foo koy miraase?
Ah waaw.
Ku séddale miraas?
Yàlla.
Kon maanduwul.
Ñun dañuy xuloo.
Ah.
Xuloo bi la de moo tax ñu dem tribunal.
Ah waaw, mais kon Yàlla maanduwul. Ci séddale bu fekkee daf ko teg ci li Yàlla wax.
Lay dëgg la.
Nga ne ko maanduwuloo, ku maanduwul kana?
Yàlla nga waxal.
Yàlla nga waxal. Yàlla nga waxal mbokk yi. Ñun daal ñu ngi daal. Bi nga xamee loolu am na, waa ji ànd ak xale bi jàkka ja, yeewu fajar jaar fa pour ñu ànd. Mu ñëw, mu ne ko demal jiitu jiw, ndax man mënatumaa tudd Yàlla. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndeysaan, ca mat nag lépp. Bi mu jullee ba sëlmal ba bëti place bi xale yi daan toog, mu geesu, gisul xale bi. Mu ne xale bi doon bi ñëwoon bi de ñëwul tey. Ñu ne ko dafa feebar. Mu ne déet, fii la jullee bi. Waa ji di ànd ak xale bi nettali ko kaa bi. Mu ne ko xanaa du julli? Ñu ne ko jullee tax nga xam ko. Xoola rasulillah, xale bu ko topp ca Màkk di tër tëri ba ñëw ak moom Medina, julli gee ba julli sa sama wi sa dem di tëri, nga dajeeg sa waajur ci buntu, respecté woo ko ba Yàlla rocci la woon ci dënn bi yëpp. Yow nga topp ci sa waajur uffin, wala taqul lahuma wala tanharhuma qawlan waxfid lahuma mina wa qul rabbi irhamhuma rabbukum. Yàlla ngi tëkku, Yàlla ngi tëkku li nga denc te mënoo ko wax sa ndey te mu nekk ci sa xol di baj baj. Yàlla nee na mën nga ko wax, man maa la ko tere. Bi loolu amee, sallallahu alayhi wa sallam ci baax ba daf ni bëri jóg, waaxu wut si kër xale bi, ñëw ba ci xale bi ni ko ne laa ilaha illa allah. Mu ne ko yonent bi mënu ma ko wax. Kan moo ne ko ne laa ilaha illa allah? Kan moo daan tuubloo nit ñi? Mu ne xale bi ne laa ilaha illa allah. Xale bi ni ko mënu ma ko wax. Ñu wooy, ñu ne ko waaye yéen yaay ji, mu oo yaay ji, mu ne ko waaw, bu sa doom bu ma tooñoon te mu wóor la ni boo ko jéggaloo ma jéggal ko, nooy def? Xolu ndey dal di jóg, mu ne ko kon ma jéggalu ko. Yonent bi bañ mu rus ko, mu ne ko seedalool Yàlla ni ko jéggal ko. Mu ne yow borom bi subhanahu wa taala, maa ngi lay seedaloo ni jéggal naa sama doom ji. Mu ne ko wax ma ni Seede la ma ko man rasulillahi ba bu ëllëgee ci kanamu Yàlla doo ko wet. Mu ne ko yow rasulillahi, maa ngi lay seedaloo ne jéggal naa sama doom. Yonent bi ni wëlbët xale bi ni laa ilaha illa Allah.
Ah, sëñ bi waajur.
Waajur dafa foor. Xoolal tariqa bi, bu fekkee da nga ko bëgg a jël te mun a respecté say waajur, kenn war la ko jox. Ñun ñoo yàkkamti bëgg taalibe ba tax ku ñëw ñu jox la ko, waaye Seydi Hadji Malick kenn musta ñëw te ànd ak sa waajur bu jox la tariqa.
جد بلطف يا إلهي، من له زاد قليل.